Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Mariama. Tey nag mu yemook épisode 29 bi. Ñu door ko ak ki nga xam ni mooy jànq ñoom Mariama bi di Adama. Moom nag teraanga bi nga xam ni moom la ko Mariama di defal ci kër gi ak jàmm ji nga xam ni moom la ko may, tax na rek moom bëgg na sax risqué liggéeyam ngir jàppale Mariama. Mu mel ni kon baax rek moom moo am solo. Nit jarul xeeb, ndax tey jii Mariama su xeeboon Adama, fekk ni Adama xamal na ko loo xam ni ñi nga xam ni xeebu leen xamaluñu ko ko, ndax Adama moom moo xam ni vrai drap bi nga xam ni ca la tëddoon dañu koo changé, te jaral na ko nag wër ko ba gis ko, daal di ko koy jox ngir rek daal di setal deram. Mu mel ni kon nit kenn du ko xeeb, te it nag nit ak nu mu mënti mel da nga ko war a jox cër, jox ko wàccuwaayam, ndax fii Sénégal dañuy faral di jaawale ni jànk liggéeykat la, maanaam day daan dooleem, waaye nekkul koo xam ni jaam la wala ñaa wala koo xam ni amul fu mu jëm wala amul lu mu def moo tax rek mu ñëw di def liggéeyu jànk, ndax liggéeyu kër dafa nekk loo xam ni liggéey la comme yeneen liggéey yépp. Ñu jàll ci Moussa ak ñi nga xam ni ñoom la àndal ngir dem Espagne. Ñoom nag ba tey teggiwuñ seen tànk, ñoo ngi wéyal seen yoon rek dëgmal fi nga xam ni moo di Espagne, ndax gis nañu ni am na kenn koo xam ni gaañu na si ci yoon bi, waaye loolee terewul ñu xàddi, terewul itam ñu bàyyi seen yoon. Mu mel ni kon bépp difficulté boo xam ni jànkonteel nañu ko depuis ñu commencé, depuis ñu quitté ba tey, loolu da leen gën a yokk fit, gën leen a yokk jom, ndax benn objectif la ñu am te mooy egg Espagne. Ki nga xam ni nag moom moo gaañu si ñoom, defar nañ ko, denc ko comme ni mu waree, ñu daal di koy ñaanal, muy geste bu baax boo xam ni mën na leen wàllu li des ci seen yoon. Ñu jàll ci Mariama ak Duudu. Ñoom nag ba tey taxawuñu, ñoo ngi def rek seen kéem kàttan ngir stopper gaalu ñi nga xam ni ñoo di ñoom Moussa, ndax ñoom jàpp nañu ni gaal yi ku ci dem rek doo ñëwaat, ndax ku ci dem rek da ngay dee ci yoon bi. Mu mel ni kon ñoom wane nañu ni xarit dëgg lañu, ndax tey jii tooguñu, lekkuñu, naanuñu, seen xel yépp ci Moussa la nekk. Suñu mënoon a fexe rek ba wëññi ko, wala suñu xamoon fu ñuy jaar ba du dugg ci gaal yi, dinañu ko def, waaye nag dafa mel ni rek c'est trop tard, ndax ñoom Moussa ñoom sori nañu bu baax a baax. Ñu jàll ci beneen séquence. Beydi ak Naata nag ñoom à peine seen mariage commencé nañu rek di xuloo. Loolu nag la Wolof Njaay di wax naan du lu dul dëgg rek du yàgg, ndax ki nga xam ni moo di Beydi ak Naata seen sëy ku nekk xam na ne ni mu demee, ndax ay affaire sëriñ toog lu nekk am na ca ba tax ñoom ñaar ñu daal di sëy. Wolof Njaay nag li mu wax rek moom moo am, lu dul dëgg du yàgg, ndax néegu sëy xat na xataay boo xam ni ñaar ñu bëggante rek ñoom ñoo ko mën a séq. Ba tax na nag tey ku nekk, muy Naata muy Beydi, yaa ngi woon sa morom sa vrai visage, rawatina ki nga xam ni moo di Naata. Naata moom lépp loo xam ne defoon na ko ba dugg ci sëy bi rek, tey jii moo ngi wane vrai mooy vrai Naata, te sëy bi sax mën nañu ni yàggagul. Loolu nag li koy indi rek mooy ay mariage arrangé wala mariage yoo xam ni intérêt moom moo la cay dugal, ndax sëy dafa nekk loo xam ni jaamu Yàlla la, te ku cay dugg nag da nga cee war a dugg ndax rek mbëggeel, wala nga dugg ci ngir jaamu Yàlla, waaye waroo caa dugg nag ngir intérêt personnel, ndax boo ko defee rek sëy boobu du dem wala nag du neex comme ni mu war a neexee. Ñu jàll ci beneen séquence. Mariama nag dem na waxtaan ak yaayam ci li nga xam ni moom la yëg ci secret ki nga xam ni moo di Kalidou ak papaam. Mu xamal leen ni ay trafiquant de drogue lañ. Loolu nag neexul gëm, ndax ku nekk xam na ni almaami kenn du ko gis ba jàppee ko jaaykatu drogue, ndax moom it lu baax rek la nekk di def ci dëkk bi, te it nag loolu lay wane. Loolu nag day wane encore une fois que ni nit lu mu bëgg rek nit ñi xamal ko la ñu koy xamal, waaye nag lu mu bëggul nit ñi xamal ko kenn du ko xam, maanaam nit dafa lëndëm. Ñu jeexal ak ñoom Moussa. Ñoom nag léegi mën nañu ni ñoo ngi ci yoon bi, ndax jël nañu gaal. Depuis le début dañ leen doon gis ñuy dox, waaye tey gis nañu leen ñu dugg ci gaal bu ndaw, dem ba ci diggu géej bi ñu dugal leen ci beneen gaal gu mag. Loolu nag day wane ni rek ñoom léegi ñu ngi ci yoon ba, te it nag dara mootu leen a téye. Mu mel ni nag seen yoon boobu mën nañu see am njort bu rafet, donte nag dem Espagne jaar ci gaal yi dara wóoru ci, waaye nag am nañu ci dem di ci àgg ci jàmm. Te ñoom Moussa ak lu baax li nga xam ni yëpp jot nañ koo def ci yoon bi, amaana mu wàllu leen ba ñu daal di àgg ak jàmm, ndax ki nga xam ni moo di Moussa objectif am mooy daal di am xaalis ndax société bi gën koo jox cër, gën koo respecté. Mu mel ni kon Yàlla mën na leen ci génnee, daal di leen di jàppale, ndax nag ku leen gis xam ne sonn moom moo tax rek ñu ne dañuy dem Espagne. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp ba xam fu wàññeen di mujjee ki gëtam, waaye laata boobu nag wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.